Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm ci biir Elite Media Info. Li yëglekaay yi xëy fësal laa leen di jukkil. Laas lañ koy daal di dooree fële ca pencum ndaw réew mi ak wàllum amnistie. Amadou Ba déposé woon ab loi, mu mel ni dafa am levée de bouclier, maanaam daal di wuñu si ànd. Maître Youm sànni na si ay kàddu ne li am ni du lenn lu dul gàcce te sax dafa daal di salte. Naka noonu itam Thierno Alassane Sall yëkkati itam ay kàddu ni ñi nekk ci bopp réew mi dañuy prôner justice à deux vitesses, maanaam kumba am ndey ak kumba bu amul ndaw, door ñi làkk ñi la ñuy daal di def fii ci Sénégal. Forum civil itam yi ci yàbbi, jàpp nañ ni lii lépp politique daal moo ko daal di lal. Ba tey ci boobee loi d'amnistie, ñu ñëw ci Vox Populi, mu mel ni loi bi daal di nay bari coow. Guy Marius Sagna dina daal di déposer benn amendement. Bara Pouye itam proposer une abrogation partielle, maanaam lii tax crime de sang kenn du si daal di dellu si waat. Si Le Témoin la ñuy desandi ak boulanger yu mel ni meunier yi, état bu Sénégal daf leen a fàtte, ñoo ngi réclamer seen ab 15 millions. Xëy fësal Tahirou Sarr ci page am bu njëkk. Moom mi lay di Tahirou Sarr génne ab caution lu toll ci 419 millions ci kanamu agent judiciaire de l'État. Leneen itam fës lool sur la toile di coowal lotissement, te Le Quotidien xëy daal di koy fësal. État bu Sénégal mu mel ni dafa daal di annulé yooyee lotissement ndax da ci seetlu ab jubadi fële ca fii ci Dakar, Thiès ak Ndara. Mu mel ni jëwriñ gi njëkk gi di Ousmane Sonko daal di nay def la mu déclaré woon ca mois de janvier. Mbokk internet yi, Le Sud Quotidien lañu koy daal di jeexalee ak maître Augustin Senghor mi démissionné ci poste vice-président de la CAF. Yëkkati na ay kàddu, wax na fa lépp lu daal di xew ci bile journal. Mbokki internet yi, lii bokkoon na ci li fi gënoon a fës ci ay xibaar. Di leen ñaanal ak kendal ab jàmm te di leen fàttali ngeen dem abonné, partager, waaye itam di aimer sunu ay vidéo.